Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci ajjuma ji, di leen wax aljumaa mubarak, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen baalu àq te di leen ko baal. Comme niñ leen koy defalee ajjuma bu nekk, di ànd ak yéen, di jàngat ak yéen ay tegtal yoo xam ne yaakaar nañ ne yu mën a jàppandi la te yu am solo lay doon. Tey nag dañ leen indil yaari yëf ci yoo xam ne baax na ci boroom kër. Benn bi, koo xam ne Yàlla dafa def ñu may la soxna, laata ngay ànd ak moom ci lu jëm ci luy yombal ak yorom, ak beneen biit liñ tudde bu fekkee dafa am gaaf. Gaaf nag buñ koy wax, yaakaar naa def naa ci sama émission yi passé, bu la neexee nga yër ko, danga ciy dégg lu gën a yaatu. Waaye gaaf du dara lu dul loo xam ne benn ci jëmm nit ki lay doon, wa illaa mu nekk lu mu àndal loo xam ne xañ na day wàññee. Waaye nag li ci ëpp ñaari gàllankoor rab lay doon. Xañ na li ñuy indi luy toj gaafum jigéen la, waaye bul fàtte ne góor tamit day am gaaf, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi afatul ayni xaqun, ne afatul lisaani xaqun. Kon gaaf lu am la. Nga xam ne nag nit ci boppam du ñàkk wërsëg. Maanaam buñ tuddee gaaf, waxuñu ne diw day ñàkk wërsëg, ndax wërsëg moom képp koo xam Yàlla bind na ko rek am na wërsëg. Waaye ak dëppoo day am ci diggante, ak dëppoo day am ci ay diggante ñoo xam ne seeni mbir day am ak dëppoo, ak ñoo xam ne seeni mbir du am ak dëppoo. Loola waral ngay listixaarlu wala di seetlu dara laata nga ciy dugg. Kon nga dégg ci ne gaaf mooy loo xam ne ayib la wala lu mën a yàq la lu ànd ak nit ki. Benn, comme ni ma la ko waxee léegi, li ci ëpp gàllankooru ñaare rab lay doon wala ay àndandoo, moom moo ci ëpp. Bu ko defee nag, tegtal bu njëkk bi ma lay jox, bu fekkee dañ laa may soxna, ànd bu njëkk bi ngay ànd ak moom nag ci nga koy def lu ñuy tuddee caxat. Caxat boo amee reen bi, wala nga dem ñu jaay la ko, wala nga wutal ko sa bopp daal, noo mën a def ba am ko rek, danga ciy wut lu mel ne galan. Galan mooy bant mu ndaw yooyu ñuy takk ci ndigg. Xam nga caxat moom foo ko fekk day law ci kaw dara, moom day law di dem. Law googu muy law di dem nag, loolu lañ ciy gàtt nga. Law googu caxat di law di dem nag, loolu lañ ciy gàtt nga, mooy ak yokkute. Ndax fi ne boo seetloo mbir yépp daanaka gàtt nga la, ba ci ay Alxuraan yi sax am nay baatin, am nay mbóot, waaye booy xool saaxir si danga xam ne gàtt nga mi ngi ci, mooy tudd alfaalu alxasan. Su ko defee nag, boo ko amee nga def ci galan, yoon wu njëkk bi ngay ànd ak sa soxna, nga koy takk ànd ak moom, bu la neexee nag après nga tekki ko. Loolu mag ñi daanañ ko jëfandikoo ci ku ñuy soog a may ab seet, pour Yàlla yombal loo ko mën a jox, ndax ginnaaw góor la Yàlla chargé mu yor kër. Ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala allahu ba'dahum ala ba'd. Ginnaaw góor a war a taxawu jigéen te yor gi ci moom la aju, tegtal yu mel noonu dana ci baax ngir mu jàppandal. Beneen bi mooy beneen tegtal boo xam ne moom it laata ngay ànd ak moom nga koy def, loolu ñu tuddee gaaf. Mooy da ngay jàng juróom-ñaari inna anzalnaahu, saar wi ngay jàng ba mu jeex. Bu ko defee nga tifli ko ci sa sàkkara, nga tifli ko yow ku góor ki ci sa sàkkara, soo ko ànd ak moom. Bu ko defee luy wàññi lu ne ci moom, Yàlla mën naa dogal lu la dal yow. Loolu lañ tudde luy toj gaaf. Waaye yi ma la yaar yi ma la wax yi yépp nag ci ànd bu njëkk bi lay doon. Waaye boo xasee ba ànd ak moom dootoo ko mën, waaye laata ngay ànd ak moom ci ànd bu njëkk ba nga koy def. Kon tegtal yu am solo la Mag ñi boo gisee ñu gën ñoo mucc, gën ñoo gudd fan, gën ñoo wér, dañoo bàyyi wutoon seen bopp ci fànn gu nekk. Dañ daa jëfandikoo ay tegtal ci wàllu kër, ci wàllu yaram, ci wàllu njaboot, ci wàllu gépp, ci wàllu gàllaaj. Ba tax na ñooñu daa ëpp barke, ñooñu gën a gudd fan, ndax doomu aadama ci boppam léppam dafa lëndëm. Moo tax ñaare lu muy dugg lu ne rek, bu ca duggee ak loxoy kese mën na ca génne noonu ak ay loxoy kese. Kon yi ay wàccaay la yoo xam ne indi noon nañ leen ko ngir borom kër yi, ñu jàpp ne dana am solo lool ci yéen, ci ñi nga xam ne xamuñu ko woon. Kon mbokk yi ñuy topp, ñu ngi leen di fàttali ne ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax mel na ne bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.